Usman has been pronounced dead. Serekunda Market almost gets in flames, you know. Listen to this. Listen to this. I'm your brother from another mother. Put away the sticks, it's over. Manhandling your very own brother. Police, we're not your enemies. I'm your brother from another mother. Put away the sticks, it's over. Manhandling your very
Comme ni nga ko waxee, gis nañ ne the same day police yi release nañ statement wane ne ok, Ousmane mi nga xam ne ñoom téye woon nañ ko, asthma patient la woon. Loolu lan nga ci mun a leeral yow?
Comme ne man lu ma mun wax si asthma patient yi, loolu moom Ousmane man nekk naa moom.
For how long?
Mu nekk naa moom for 12 good years in that same shop there. Ousmane musuta daanoo pour ne ma ne waa asthma patient la. Mënuma laa wax ne rek because I'm not a doctor pour ne waa amul asthma, waaye moom musuta daanu comme nga ne waa asthma moo ko daaneel.
Te du ko doon jàmbat tam ci yaramam bi?
Dara. Dara.
Musut laa wax ne bro, suma yaram bi asthma daf ma dee dal.
Dara. Mus ma koo xëj si yaram am sax. Kon mënumaa xam lu nekk si biir, waaye moom comme nga ne waa Ousmane asthma patient la, comme marché bi yëpp mun na witness loolu sax.
Ok, léegi yéen bi police yi release statement boobu noonu, yow as a family member, as ku dëkk ak moom 12 years, ban gis-gis nga ci am ne tey ki nga xam lañ ne asthma patient la?
Waaw, xam nga ko ama léegi-léegi dara bu xewee, comme sa right la tamit comme as minister pour nga calm down nit yi. Man mun naa ko gis at that way, comme like nga wax loo xam ne mun naa call temper nit yi at least pour wàññeeku.
Waaye xam nga
Waaye loolu it's not like comme loolu dina nekk what's happening.
Yow nangu la ko dëggal.
Yeah, man noonu laa ko gisee daal.
Yow du lu nga xam ne da nga koy dëggal yow.
Déedéet.
It's not something true to you.
It's not something true to me, but I can take it as the way to calm people down.
Okay, they were just calming the situation.
Calming the situation down.